Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision bu Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu si waat ak ñun, di ànd ak ñun ci suñu bind darsul yawmi. Lii nag boo demee si diwaanu Maam Seydi Hadji Malick di nga ko fa fekk. Faidatun fi jumlatil adwaa'i tawalladat min shittatil ashyaai takthiruka al manaamu fi nahaari taqliluhu fi leyli laa tumaari taksirukal jimaai xabsul bawli wa shurbukal miyaahu jawfal layli idxaalu taami fi taami wa da xadiisu sayidul anaami. Maam Seydi Hadj Malick ni njariñ la si li nga xam ne dafay saafara, te njariñ loolu dina la jural juróom benn mbir. Bi si njëkk mu ni nelaw yu bari si bëccëg, nelaw yu bari si bëccëg, ngay nelaw lu néew si guddi. Kon nga nelaw lu bari si bëccëg bi, ngay nelaw lu néew si guddi gi, mun dafay joxe ay feebar. Bokk na si ba léegi li nga xam ne dafay joxe yooyu feebar, taksirukal jimaa, nga bari looy sëy, nga bari looy sëy dafay joxe feebar. Beneen bi Maam Seydi Hadj Malick ni xabsul bawli, nga war a saw tuur ndox téye ko, yooyu tamit dafay joxe feebar. Bokk na si ba léegi tëdd ba xaaja guddi, nelaw ba xaaja guddi, jug di naan, loolu tamit dafay joxe feebar. Bokk na si Maam Seydi Hadj Malick ni la ba léegi dafay joxe feebar, dugal ñam te ñam boobu reesu, tegale ay ñam. Kon ay ñam kenn du ko tegale, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko waxee dafa ne nahnu xawmun laa nakulu xataa najua, ñun ay nit la ñoo xam ni duñu lekk lu dul dañoo xiif, te balaa ñuy suur bàyyi. Mu ne lii nag waxu Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, wa za xadiisu sayyidul anaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.